Safunu.
Fu ko Yàlla yemlee mu noonu.
Da ngeen di xam ne nag ay waa Pastef Ngeen toogal di de.
Continuer liggéeyam. Dem continuer liggéeyam, jublu ci liggéey bi, xaar 2019 Xam 2029.
Ay hommes et femmes de terrain. Ñun Pastef loolu la ñu gëm. Dara yëngalu nu ci. Dàq moom, bu dee dàq rek Ousmane, xam nga kon du nekk une première ci dàq. Kon safunu.
Waaw, mais am na benn mbir laataa may ñëw ci loolu saa dama ko bëgg a fàtte, mais ñaar la. Benn bi moom mooy li tax ñu dàq Bassirou Kébé. Mooy solidarité gouvernementale.
Gouvernemental.
Tey gis nañu ministre ba taxaw wax lu ko neex le premier ministre. Kenn du ko dàq. Abdourahmane Diouf. Kon ça veut dire que ne il s'est dédié. Mais bii saa moo yow laa ko bëgg a laaj. Laataa ñi di ci àddu, Diomaye moom xanaa dafa préparé woon candidature am avant lépp di xew.
Ah, candidature Diomaye, ah waaw, loolu de lay niru.
Parce que man dama Diomaye moom dafa mel ni tànnuñ ko, moom il était candidat depuis très longtemps quoi. Man waaw, man tey loolu laa jàngat.
Waaw, soit rek teelu Baye Soo gi ak wooteem Amadou Sall, mu teeloon a xam ne jekku na. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am ba mënoon a tànn Mimi. Mais pour man waruñ ko, bu fekkee dañ ko nettalee nii mu ko waxee, nii mu ko waxee moom du dëgg. Xaj na ki ko nettali moo ko juumloo. Parce que da nga ciy dégg ci ay mbir, nga dégg ñuy wax ay ñiy tànn ma, maanaam Maître Abdoulaye Tine, Mimi Touré, Abdourahmane Diouf ak ñooñu ñëpp dañu doon jóg. Maanaam Maître Abdoulaye Tine da doon def recours. Recours boobu mu doon def daf doon mën a tax ñu jóg ci dàq élection yi. Ousmane Sonko wax ak moom, mais moom xam na ne kooku garaaw. Habib Sy la ñaan ne ko bul dugal parce que moom candidat la, am na intérêt à agir. Mais plus loin, mais Mimi Touré ak ki nga xam ne mooy Abdourahmane Diouf, ñoom dañoo demoon de même que ak Bougane ak ñooñu ñëpp pour que ñu aj élection yi. Man Yàlla dafa dogal ndajeem fetto fii F24 bi ñuy daje fal ma fekk boobu dañ doon wax waxu bu ñu kii, man ma jël sax téléphone nii di laaj gars yi di ramasser naan leen nangam nga ne élection day am nga nangam nangam, ma koy wax loo ñëpp. Bi ma yeggee ci Bougane mu daal ne élection de waaye ñëpp bokk. Abdourahmane Diouf wax le contraire, Mimi Touré le contraire. Ñoom ñëpp liñ doon def mooy pour ñu dàq élection yi. Moom nee na ñu woo Abdourahmane Diouf, daf ko woo ne ko bëgguma la woon a woo fekk pare woo. Pourtant président loolu bokkul ak li am. Maanaam ni mu demee. Xaw naa juyoog li am trop ci boobu. Waa ñii Abbas Fall ak ñoom El Malick ak Birame Souleye, comme ni mu ko waxee. Ñooñu ñoo doon dem. Xam nga man mii man damaa sob, maa doon wax sax boo demee sama Facebook maa nga fa ne bu Abdourahmane Diouf ñëwoon, Mimi Touré ak Bougane, mais far ñu dem doxikee. Mais Abdourahmane Diouf ci boppam, par mesure de prudence, moom xaj na xam pour teg xel. Xam nga en général tekkatu xel noonu lay mel. Moom bi ñu ko waxee, moom moo ne na ko candidat bi woo. Looloo tax Diomaye woo ko. Tey nim ñu ko nettalee dafa mel ni moom moo doon teg.
Yëkkati ci la comme jël initiative quoi.
Waa jël initiative. Yow lépp dañ la ko wutal. Wax na ne coalition bi biñ tegee xaw ma nan Abdoulaye Fall ñu teg ko moom muy kii coalition bi, Amadou Ba mandataire. Amadou Ba dañ koo jël teg la ko. Sonko candidature Diomaye la jëloon teg nii.
Def si vidéo.
Def ci vidéo daf ko xam nga Xam nga man Yàlla dafa dogal am na ci yoo xam ne damay
wax ba pare taxaw di xaar. Def si vidéo yow.
Dama ci dem tey dama ci dem Gis nga, dama ci dem tey mu jaral ma loo xam ne tey loo xam ne moom la ma affaire bi jaral, lu mu jaralut ñu bëri.
nit la te si vidéo la ko def.
Yàlla xam na ko. Dama dem ba ci biir kii di ko fàttali.
Jàll bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na, moom mooy doon sama choix man, mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi, mu doon candidat bi xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen woteel leen Bassirou Diomaye Faye, mu doon candidat boo xam ne moom laa teg lox projet bi ci loxoom, mu incarné ko en tant que candidat. Ndax xam ngeen Pastef projet collectif la.
Xam nga bu dee Bassirou Diomaye, Sonko dafa tegoon, xam nga man Yàlla dafa dogal Mahfouz Diop, Mahfouz Diop bu Sunugal 24 mu ngi may dégg, moo doon animé émission bi ak Moustapha Mbaye bi nekk T3B tey. Yàlla xam na ne bu yàggul sax dafa am ku ma woone ma ci laa la summi la sàpp. Jamono boobu affaire bi xat na. Boobu Mahfouz mooy borom sikkim ba rek, loo wax mu keng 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 di ñu ñaawal. Dama ne ko Sonko mooy jàll wala ki muy samp. Man damaa teeloon a gëm ne Lii fi xew, gars yi duñ mës a bàyyi Sonko. Ma ne ko mooy jaaw la ko musam man booba Yàlla xam ne ne Guy Marius Sagna sax moo def sama làmmiñ ma wax ko. Ko aj naan ma Guy man nangam nangam. Am ko Moustapha Mbaye mii sax dem na ba ne Jomaay Mahfouz ne ko Jomaay lan waaye teg ca loo xam ne danga naan noonu comme Abdourahmane Diouf li mu ci doon teg. Mais boo déggee gars yi li ñuy wax tey, dafa mel ni ñun beneen Sénégal la gars yi nekkoon
Ñëpp ko xeeboon.
Waaw,
bu bokkul ak bii nga xam ne ci la ñu nekk.
Ñëpp ko xeeboon.
Yàlla xam ne ne daaw heure bii nii may nekkee 313, maa ngi nekkoon ci beneen télé, Cheikh Thioro lañ invité ak Ismaïla Diallo, ñu toog nii. Ahmed Aïdara la woon. Ñuy waxtaan ba mu yàgg, may expliquer ci affaire Samba Laobé Penda ni gars yi travertir histoire am ak yooyu, moo nekkoon buuru Jolof. Cheikh Thioro ne ma kon saa wolof ñun bu ñu dof dof la wut boo tuut, bu ñu dof dof la boo tuut fii ak 2 at danañ waxee waxtaane suñ combat bi, danañ ko waxee neneen. Ma ne ko sëñ bi, même pas un an, koorug daaw la.
Ñu ko traversé.
Mais jàppoon naa ne Diomaye moom du toog tey di wax wala muy participer ci lu mel ni dañuy travertir histoire.
Histoire bi.
Ba muy ñëw naan histoire coalition Diomaye lii la, histoire coalition Diomaye Am lépp dafa fekk ñu tas ko, dafa fekk ñu teg ko.
Te yow fekkee wuloo ko, yaa ngi kaso.
Pastef moo dem wuti seize, mais bu waa Pastef wutee seen seize te yaay seen candidat kay, coow li faaw ñu ne Diomaye, parce que kenn xamula woon.
Kenn xamula woon.
Yow photo bii ñu la tegal tey mu fés, kenn ñemewu ko woon.
Naan la Borom sikkim.
Dañoo defoon kii bi nii, onglet bi nii, daal di def Diomaye Sonko. Képp ku wax oustaz Ceeb mii ci laa njëkk a dégg. Bi ñu xoolee xoole xool mu daal ne borom sikkim bi ca la naan na late na late ba mel ni café Touba. Yàlla xam na ne moom maire yi kenn xamuloo.
Kenn xamu ko.
La preuve en est que fa nga dëkk moom bu fekkee ne mbëggeel la ñuy wax mooy tax ñu voteel nit, mooy voteeluñ la. Léegi nag nga wax ma waxu dàq, chaque jour yaa ngi ma koy wax, li ma lay wax laa lay waxaat. Wolof dane ki ne lam waxaat ko.
Parce que moom moo fi wax waxi solidarité gouvernementale. Moo tax mu dàq kii.
Waaw, solidarité gouvernement, mais moom mu indiscipline de parti. Foo koy teg? Boo indi évoqué solidarité gouvernementale, lan la kii wax, nu mu tuddati, lan la Bassirou Kébé wax? Bassirou Kébé du ministre.
La du diggee woon defaguñ ko.
Waaw, defaguñ ko, loolu mooy dëgg. Mais yow même moom tax tey wax na lu bëree bëri, yéene nañ ko ci wala nangam nangam, mais sénégalais yi liñ bëgg a gis yëpp gisaguñ ko. Est-ce que def nga ko?
Mais na dàq Sonko.
Martin te loolu moo gën a yomb. Tàmbalil jublu ci rek.
Même bu dàqee Sonko, dàq Abdourahmane Diouf.
Na dàq Sonko.
Waaw, nee non, léegi fii Abdourahmane Diouf xam nga tey toog na Willy Pandé wax te dalewu ko tey ak nangam nang Ousmane Sonko la ko wax bana ko fa.
Sonko kay wax na lu leer, Sonko day critiquer.
Li gënoon a doon gàcce mooy yow yaa ngi toog Ousmane Sonko bi mu nekkee Grand Théâtre, yow nga wàcc ñu fi dem ci troisième quatrième mandat wu benn nit boo xam ne amu ci woon droit. Te yow bañ troisième mandat moo tax ñu xeex ba suñuy doon ko des ci. Nga wàcc fi journée des martyrs dem bi ñu tuddee sa tur, Ousmane Sonko xam ne ñu ngi lay yuuxu, mu ne buñ la yuuxu, jël sa défense. Gars yi tàmbaliwaat du mu ne leen di laay waxati. Yow tey nga toog ci ndaje ay nit di fa band baraj Ousmane Sonko.
Nga cell.
Wallaay lim la lebal fayoo ko ko. Fam Ousmane Sonko toog te ñooñu ay nit ñu kuuñ, ñu ci lafañ, ñu ci deele ñoo fa toog, gën a naqaree canaliser, gën a naqaree maîtriser. Yàlla xam na ko, li may wax bu dul dëgg nee la ma du dëgg. Xam nga ki deele toog, Ousmane toog, ñu tudd sa tur, mu ne am na lu mu defal parti bi nangam ak nangam, sang sa der tey turam sax.
Ñu lay yuuxu, ne
Yées néeg nga koo tudd.
Waaw, turam sax néeg nga koo tudd. Non, yenn ñaaw na.
Bi muy wax Ousmane ne ma jébbal ko ki jiite Pastef.
Waaw.
Njiitu Pastef.
Ki jiite maanaam comme la nga xam non maanaam
Génne na Pastef ko.
Bañ ko cité noonu.
Waaw.
Njiitu Pastef.
Waaw, mais problème bi foofu maanaam léegi lan ngay gis foofu, lan léegi nag ngeen wax waxu dàq googu moom la bëgg, kenn du ko defal. Dégg nga ko tey, loolu la éviter. Nee na tey dafa fësal ne moom ci Pastef la bokk ba tey. Léegi li mu bëgg a def mooy toog ci biir. Doo boo doon dajale sa sarti parti bi, bu ñu nee sarti parti du ko dàq wala nang, te pourtant mi ngi am. Boo waxee mu ne la coalition la, dafa am lu ma ci bëgg. Soo doon wax fi ne dalay lay ne damaa teg coalition bi pour Pastef après dem ci. Bi ko gars yi doon wax naan ko 2020, mu ne loolu jotagut, am na lu ma fi dégg sax, lu ma fi dégg sànq loolu la. Amul leneen lu dul loolu. Léegi nag mooy li ma wax sànq rek, li ki ne lam way muy sëy xare la.
Waaw.
Saa yoo ca juree doom jam nañu la.
Wallaahi.
Ousmane dañ koo jam.
Même boo naan ko soxna si nga xam ne dafa ñëw ci kër gi di sëy tey rek, moom ba gars yi wax nañ ko fa, mu naan jeeg boo xam ne dangaa kii di sëy, ñu fase la, nga bañ ne doo nangam ak nangam. Yooyu yëpp pour pousse la à la sortie, alors que nee nañ la sëy xare la. Ousmane, maanaam sëy bi dañ ko cee jam parce que dafa jur ñu jox ñu pouvoir. Pouvoir bi war a defar Sénégal. Nga amoon responsabilité ne kii mooy man, maay moom. Kooku xëy mel neneen, boo doon taxaw di ko xas sax, ñu ne la yow yaa nañu woon moo la gën. Foo koy teg?
Wallaahi.
Ousmane, li ko dal dafa metti. Yàlla xam na ko. Sénégalais yi ñooy àtte affaire bi te ñu ngi koy dégg. Te benn baat bi ku gën a naqari mooy yaa tooñ Sonko wala yaa war Sonko wala nangam ak nangam. Te fii à la fin de la journée, fu ñu mën a toog, li ñuy wax ñaar ñi bu amee ku war moroom, kan la? Kan la nit ñi di dem? Parce que wax nga ko sànq, sénégalais ak même bu dee warkat sax bëggul kuy wor. Même bu dee laa wax. Même bu dee day tooñ sax bëggul kuy wor. Kon tey gars yi liñ leen wax rek mooy kenn du ko dàq, parce que nag di du n'importe qui, maanaam dafa tegg natt bi comme ñoom Adja Ndaak yooyu ñuy def, nga natt natt ba pare daal di teggi bëgg a daw, mais kenn du ko nangu. Daa teggi, ku teggi day toog rek bañ dem ba ca jaw ma ja. Su taxawee mu taxaw, waa coalition bi taxawee nee.
Wallaay.
Problème mu APR la ak seen parti. Boo xoolee plus de 200 maires yu APR dem nañ dugg.
Waaw, Omar Sow de am na lu mu wax sànq. Omar Sow APR nee na, xaaral ma ñëw. Omar Sow nee na récépissé Pastef falu la, wante nit yi gëm idéologie bi ak parti Pastef ñoo la fal.
Ñoo la fal, wallaay.
Mu ne l'État n'est pas un jeu, la République n'est pas un jardin d'enfants. Le Sénégal mérite mieux que des querelles politiciennes pendant que le peuple souffre. Omar Osi Sow. Léegi nag man Omar Sow moom yaa ma ko décortiquer keroog, parce que saa daf ne ma boo gisee Omar Sow muy xataraayu, bul yaakaar ne dafa gëm république bi.
Gëmul dara.
Jomaay seen parti bi la nekk di jeexal.
Non, dëggantaan seen parti bay jeex. Ma teeloon naa la alerter ne la fi ne nii maanaam ñoom lay jeexal. Ñoom lay jeexal, def leen sukkandikukaay. Day nax boppam. Te kum ca jël, yow la jël ak sa waa kër. Seen waa kër sax bu ngeen wotu du ngeen ko topp, mais danañ ne am nañ autant de maire. Gisoo rang bi maire yi am ci seen coalition bi. Loolu moo la koy wan. Léegi dañuy nax seen bopp. Léegi nag wax ji mooy day dem. Bu demee feeg maire ya sénégalais yaa ngi leen di bàyyi nii mu am yaakaar, dana continuer parce que amul fitu taxaw di ñu jéem a affronter. Amul fit wi. Wax ji dégg naa nag jeunesse ki nekk ci seen jeunes yi daal di wax daal ne Ils feront face.
ne ils feront face.
Wax ji jot boo
Commencé leen. Mimi Touré nee na wax jeeg nangam nag.
xaste bi day dàq, saaga yi day dàq.
Saaga fii kenn saagaw fi kenn. Bu ñu sosal kenn saagaw fi kenn saagaw fi Kenn saagaw fi kenn, kenn xeexu fi kenn nangam.
kenn saagaw fi kenn, kenn xeexut tamit.
Bu dee débat diidee la ñuy wax, nañ ñëw jàkkaarloog ñun.
Kese.
Mu jeex tàkk.
Bu nekkee réew la ñuy jaay, réew la ñuy jaay it, ñoo leen man ëpp leen doole.
Non, bu leen kii, yéen da ngeen di sangu ba set rafet.
Non, Problème bi mooy déedéet.
Fu ñu woon yi
Xam nga problème bi mooy déedéet.
2023 la xeex.
Xam nga déedéet, dama koy non, xam nga boo demee fu ñuy Boo demee fu ñuy màttee, boo demee fu ñuy màttee, yenn saa yi nga siiñ say gëñ bañ xam ne am ngay gëñ nga taxaw.
Génération 93.
Sax wallaay.
Waaw, da ngay yor da ngay siiñ say gëñ bañ xam ne yor ngay gëñ. Bu dee ci débat bi la, ñëw leen, amul benn problème. Ñun moom dèjà, ñun dèjà workat rek. Sénégal fii dafa am lu jigéen yellool boppam, nga xam ne bu bonee it suñ ko koy xase mën naa bañ a metti. Ñu ne jigéen gi day fen, mën naa bañ a metti. Day sàcc mooy gàcceeb jigéen. Góor day sàcc mën naa bañ a metti, waaye day fen mooy gàcce góor. Waaye ñoom ñaar dañoo am point en commun, kuñ ko waxal mooy pare nga ca, workat nga, jeex nga. Boobu mooy point bi nga xamee ne mooy moom la kenn.
Loolu sénégalais yi bëgguñu ko.
Non, sénégalais bëggul wor.
Sénégalais yi bëgguñu ko.
Bëggul wor. Ak loo mën a wax fii, ma wax la ko, maa ngi ko koy waxaat fii. Dafa am ak rendez-vous histoire. Am ñaari bant. Bii di taawam, bii di caatam pour l'instant. Yàlla na ko Yàlla mayaat yeneen. Waaye Yàlla xam na ne ñooñu na lijjanti ba mën leen a convaincre.
Waaw, mais dina leen convaincre. Ni mu def ba convaincre boppam rek lay convaincre ñeneen.
De convaincreul boppam de. Convaincreul boppam de.
Mooy nax sa bopp rek.
Convaincreul boppam de. Tey discours am bi gudd na lool. Ñàkk loo wax.
Bay dem ci sa di nettali sa la Ablaye doon wax.
Loolu kay.
Xam naa Ablaye moom nee na gone bu réewee nga nettali ko njongal ba. Waaye yaakaar naa ne tey jii day réew mi dañuy wuy ba taxal ba daaneel fii réew mi. Xam naa liñ daan nopp mag borom. Xam nga yenn saa yi gone ñu naan ko nii, boo rombee gone naan ko li ma xam, bu nee la man tamit wax nañ ma lépp, da ngay am problème. Waaye moom wax na gone yëpp lépp. Fi de ku gone ku doomam tooñ. Mu ne ko 1993.
Gars yi génération 93.
Doy na waar.
Non.
Honorable, solidarité.